Nga nekkal mu nekk ci nguur di lay saaga, di lay menacer. Yow yaa ngi yor lépp, tous les privilèges yaa ngi ko yor, di saaga, di menacer. Mooy ne yow Mooy ne yow Mooy ne yow li nga toog sax wóolu woo ko.
Waaw. Quand même.
Ak naan ñoo leen ñu xeex.
Waaw, ñooñu ñu xeex.
Ñoo lànk de, xeexuñu, xeexuñu.
Xeexuñu ñoo.
Ñun xeexuñu, ñun xeexuñu, xuloowuñu, saagantewuñu, Sosalantewuñu.
Sonn ci xeex.
Waaye nag xam-xam nañ ko wax te dëgg.
Dëgg dëgg.
Daal xeex boobu lañ soxla.
Ay julit lañ, dinañ wax dëgg.
Ñun dañoo xeexut.
Ay responsable lañ, duñ fi xeex parce que dañ fi am njaboot, kenn duñu jëppi. Kilifa diine yi nga xam ne suñ jëmee ci ñoom lañ dem, duñu jëppi. Di ñuy uti ay ñaan ci ñoom, duñu jëppi. Loolu tax duñ ci saaga, duñ ci xeex. Waaye dëgg su ci dañ koy wax. Azoura nag, gaa yaa ngi wax lu ne ah.
Man dama ci gëm dara tant que gisuma ñu.
Mais man dama gëmu dara.
Man gëmuma dara man tamit.
Man gëmuma tous.
Aussi bi ñu ko jàppee tamit, aussi bi ñu ko jàppee na dem instruction.
Jàpp bi sax moom mooy tey sama xel man.
Man gëmuma ko, man gëmuma ko tant que gisuma ko.
Su amee.
Ah, man tant que.
Su amul, alxayr.
Leen daal xam naa ni Samba.
Waaye.
Usu moom bu ne woon bu ne woon Dama wuyu ji lay.
Li may wax. Li may wax nag, dama koy adressé suñ kilifa diine yi.
Aha, insister foofu.
Les régulateurs sociaux.
Insister.
Nga xamante ne Sénégal su demee ba di traverser ay crise, Yéen rek lañ yaakaar.
ñoom la ñuy yaakaar.
Yéen a nekk dernier rempart. Suñ kilifa yi, ak yar buñ am ci yéen, ak cër buñ am ci yéen, ak respect buñ am ci yéen, mënuñoo toog ci ay plateau di saaga wala ñu jël ay Facebook wala ay TikTok wala ay beneen plateau, ay yeneen réseau social di ci saaga. Mënuñu saaga parce que dañoo am ay soxna, am ay njaboot, am ay mag, am ay xarit, am ay am si jàmm. Mënuñu saaga. Waaye nag it kilifa diine yi ak kilifa aada yi, yéen kilifay Sénégal, mënuñ fi nekk Macky Sall, président Macky Sall juddoo Sénégal, am fi ay mbokk, am fi ay xarit, am si ay am si jàmm, am fi parti politique, nekk fi premier ministre, nekk fi maire, nekk fi ministre de l'hydraulique, nekk fi leneen, nekk fi président assemblée nationale, Gérer Sénégal pendant 12 ans.
Dëgg dëgg. Wallaay.
Jóge fa gérer Union africaine, galon yi di gën a yéeg, àdduna yépp naw ko. Benn xale bu ndaw bu juddoogu toog di koy saaga, ñu di koy muñ. Ñu ngi ñaax na kilifa yi ngeen addu ci lii, parce que man duma laaj procureur mu addu ci lii, parce que xam na rôle am, duma ko jàngal rôle am. Waaye kilifa yi nga xam ne yéen a ŋànk stabilité Sénégal, lépp lu ngeen ñaan fii day dal, lépp lu ngeen bëgg Sénégal ngeen ñaan ko, képp ku jëme ci yéen la yaakaar, à part justice. Ñu ngi leen di ñaax ngeen wax ak waa nguur gi, ñu tiyel ñu téye seen nit kooku noonu. Mënuñoo bàyyi seen kilifa mooy Ousmane Sonko wala Diomaye, ñu ne ñoom bëgguñ nit ñi di leen di xas, parce que ay xas kese la. Xas du saaga, wala wax nit ki dëgg du saaga, laajte compte 1000 milliards du saaga, laajte nañ voté loi contre góor jigéen fii, góor jigéen kenn toléré ko fi, du saaga.
Dëgg la.
Yooyu yëpp nag, ñun ñu nekk dans l'orthodoxie républicaine, nekk ay opposants yu orthodoxe, ay opposants yoo xamante ne c'est des républicains, maîtriser état, xam état, respecter ay fondamentaux, respecter ay kilifa, de respecter suñuy entourage ak ay individus sénégalais yi fi nekk. Ñu toog ñu bëgg di saaga président Macky Sall, nga ne ñu ne duñ ci tontu, mënu nekk de. Cas Azoura bi suñ ko géré wul, il arrivera un moment chacun prendra ses responsabilités, te bëgguñu yegg foofu noonu, parce que nag doo laq sa kilifa di saaga ay kilifa jàmbur. Kuñ saaga nga mer, rawatina sa leader wala sa responsable politique. Yow yaa ngi défendre sa leader ne bu ko kenn xas, bu ko kenn saaga. Après ngay nga walbati ko di saaga ay leader jàmbur, bëgg la.
Dëgg dëgg.
Au nom de quoi? Ndax Pastef ñoo moom Sénégal? Ndax Sénégal ci Pastef la juddoo? Ndax Sénégal ren la doog a am ay autorité? Lu ëpp tuuru, lu ëpp tuuru. Ñun waa APR, jeunesse président Macky Sall, par ma voix, on n'acceptera plus jamais À ce qu'on insulte le président Macky Sall. C'est fini. Entendra qui pourra.
Waaw, loolu moom seen droit la.
Duñ ko nangooti. Il faut que mu leer nag, mu leer. Ñun duñ saaga Ousmane Sonko parce que respecté, non pas parce que respecté Ousmane Sonko de.
Mais du ngeen ay saaga.
Ñun duñ ay saaga te dañoo respecté suñu waajur.
Vraiment.
Ndax sama waajur bu góor ne woon na saay boo saaga waajuri jàmbur, saaga woo ko, saaga waajuram de, yow sa waajur nga saaga. Parce que koo saaga rek, waajur boo saaga rek, sa bopp nga saaga. Ndax nit ki saay boo ko dompotee mu métti, day fayu. Loolu tax politique bi il faut ñu xoolaat.
Bi mooy deuxième
Il faut que ñu xoolaat comportement yi nga xam ne moo fi nekk. Loolu tax ma ne leen, s'ils disent que il faut effacer les, xam nga dañuy, il faut que les gens arrêtent les insulteurs. Ma ne que vous savez là où on arrose les sédiments et les stigmates de l'insulte, fu ñuy fabriquer, entreprise buy fabriquer ay insulteurs, suñ fuyee bu baax dinañ xam ñan la.
Waaw, loolu dëgg la.
Te tey Sénégalais yépp xam nañ ne Azoura Fall Pastef la bokk, te moo saaga saaga yu ñaaw teg ko ci quel ancien président de la République. Xamante ne tout le monde entier, le monde entier, l'ensemble des présidents du monde entier, de Vladimir Poutine le puissant russe, de Donald Trump le puissant américain, de Kim Jong-un le puissant coréen, de Emmanuel Macron le puissant français, ñoom ñëpp dañuy def le tablier lalal Macky Sall tapis rouge.
Dëgg la de.
Mais mënoo am ku mel ni dayoo, ku mel ni Macky Sall, dayoom dépasser les frontières de l'Afrique, nekk la voix africaine, nekk le sauveur de l'Afrique, nekk di défendre le continent africain sur le plan climatique, sur le plan économique, sur le plan structurel, sur le plan stratégique et sur le plan du multipartisme, du multipartisme ak multicoopération. Ngeen ñëw toog tey ay benn xale bu tekkiwul tos, nga xamante ne su nekku doon accession nguur, ñëpp xam nañ comportement am. Nga xam ne tey soo jógoon la jëloon la théorie de Lombroso, ba muy def, ba muy décrire le comportement d'un délinquant, le comportement d'un délinquant et d'un criminel et d'une personne déviante, soo jëlee la théorie de Lombroso en 1886, toj ko, nga def le parallélisme avec le comportement de ce type là, ngay xam ne kooku place am hôpital la.
D'accord, léegi rek naa doon ndox tey, c'est le militant qui parle. Loolu comprend.
Tey kay affaire bi yëngatu na dëgg.
Waaw, non, affaire bi yëngu na.
Affaire tey dañoo yëngu lu
Affaire bi yëngu moom frère, naa la ndox, naa la café.
Mais am naa ci analyse yu xaw a fasantikoo yu gudd nag ay satu ci mbiru Azoura bi.
Ñëwal.
Li ma njëkk a wax mooy Samba li mu daanelee mooy place am hôpital la, déedéet.
Waaw, man mii.
Dof du dawal X6 de.
Daa dalu ko.
X6.
Day def dof lu, waaw, man loolu laa gëm, dërëm dalu ko.
Aïssatou, yow mi yàgg dund ci
Waaye yow te li mu yor.
Yow mi dem fu bari.
Ah, te moom li mu yor nouveau modèle la.
Ah, X6.
X6 la yor.
Dof dina dawal X6?
Déedéet.
Dof dina defar Studio bu mel ni bu Public SN.
Et puis dof boo xam ne saag na ñëpp. Ba Mooy foofu ba ñëpp ba dof boo xam ne yow benn yow ñëpp nga saag moom des.
Wala sax mu ëpp ñu matériel. Moom des sa patron. X6 lay dawal de, kon de dof bi xanaa dof bu jafe ci dof yi la.
Ah, bi Dof bu
Yow de bu la ki jiitee malade man tooy nu mu tuddati?
Ansoumana.
Ansoumana bu la déggee dana xeex ak yow.
Non, nee naa la, gis nga sawaay mi Azou mi, bu ñu ñëwoon dof na tey, bu ñu dem ba yóbbu ci médecin, Azou moo yóbbu ci médecin, moo naan médecin bi yow wëroo, moo naan médecin, moo jox médecin bi.
La koy wax, comprimé lay jox médecin bi. Maa si leen benn théâtre, waa ji yóbbu malade bi, nee na dafa dof. Yóbbu ko malade bi, ñoom ñaar ñëpp ñu toog di xaar médecin bi. Moo kim ne dafa dof, moom mu nelaw ci fi muy xaare médecin bi. Médecin bi ñëw, dof kiñ ne dafa dof ne ko kii na ana dof bi, mu ne ko mu ngi nii tëdd. Mu ne ko waaw, mooy dof ki nelaw ci biiru nit kay dof la.
Ma ak ma wax.
Waaw, c'est-à-dire Azoura, man njàngat bi ma ci am, Aïssatou.
lii rek. Waaw, mooy lan?
Azoura dama jàpp ne dafa takk gàllaaj gu muy essayé. Moom essai gàllaaj la.
Bii de, est-ce que bii kon de baaxul.
Azoura dafa saaga, non, dina ko jig de. Moo la fi mu jaar fépp nga xam dina ko jig.
Ñëwal.
Azoura dafa saaga président Diomaye Faye. Xam nga kan mooy président Diomaye Faye pour sénégalais yi seetaan?
Mooy kan?
Mooy ki jiite ndeyu Azura, Jiite baayu Azura, jiite sama ndey, jiite sama baay, jiite moom ndeyu boppam ak baayu boppam sax far, nga xam ne ñëpp moo leen jiite, moo leen yilif. Président Diomaye moom la Yàlla def muy président de la République bu gis ñaari waajuram ba pare yilifaat ñaari waajuram. Loolu tax ñu ne jigéen mën naa jur kilifam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, jigéen mën na jur.
Jigéen day jur kilifam.
Dëgg la.
Ci Diomaye la léebu wolof boobu fesee.
Dëgg la.
Bari na président yoo xam ne bi ñuy ñëw seen yaay wala seen papa nekkatu fi.
dañu Wàññeeku, dëgg la, dëgg la.
Diomaye ñëw, yaayam ak papaam des, mu doon seen kilifa.
Non, maa ngi dégg fi nga waxee. Dëgg la.
Diomaye bu ko papaam soxla woon, day bind ne dama ko bëgg a gis.
Te bu ñëwee day demander permission.